Salaamaaleykum sama gars yi, j'espère que vous allez bien. El Malick Ndiaye moo ñuy xibaar ne ñu kon 3141 employés la Dakar Dem Dikk am. Weer wu dee ñu ngi fay 1 milliard 200 millions, amee boru 95 milliards. AIBD 22 milliards la ñu investir, 7 milliards de recettes la ñuy am, perte 15 milliards. Haute cour de justice dina am bu élection yi jeexee, loolu la xibaar. Cour privée Sainte Bernadette bu Dakar dafa am benn xale bu jigéen ba fa muuru, ñu dàq ko, ay waay juróom mettitlu ko. Guirassy ministre ba génne arrêté. Sonko nee na 53 milliards 600 millions la ñu nar a def ci Casamance ci yaari at. Plan Diomaye la loola tudd. Ci yaari at yooyu dinañ def déminage ci gox yi ñuy wax Kolda, Ziguinchor ak Sédhiou. Waaw kay, cancer du sein, 1800 jigéen ñoo koy am at mu jot ci Sénégal, 900 yi ñaare dañuy génn àdduna. Mitti na. ASER seen électrification rurale bi, ARCOP daf ko annulé contrat ba ci lu war a tolloo 91 milliards. Waaw, ndaw soo doon jàppanteeg président Macky Sall ca avion ba ca Maroc, Marième Faye Sall waxoon koy kàddu, delluwaat na dëggal boppam daal ne ku dépassé sama jëkkër ma defante kook yow, te li ma ko wax démb moom laa koy wax tey. Yacine Fall ne nañu wàcce ndaw si ci diplomatie. Abdou Mbow daal ne Pastef noonu lañ mën a mel, dañuy def apologie saaga. Ayib Daffé daal ne Ousmane Sonko nit mënu ko tere bokk ci élection yi, dafa éligible. Waaw, Macky Sall mi war a ñëw ci réew mi nag, boo sàgganut moo tax Amadou Ba ay nitam di.